Dafa seet si la le grand lambalogue. Sànq ci buntu bi rek nee naa ko man buur dama la respecté parce que t'es pas froid aux yeux. Lamb nañu bàyyi ñu war a wax di wax, ñu war di wax noppi maa ñu seetaan. Defoon na analyse ci Balla Gaye Gris Bordeaux, waaye analyse ba mu ca defoon métti woon na nag, mais bokk na ci rek dimbali Balla Gaye 2. Lambalogue, nuyu naa la.
Waaw buur, fay naa la, di la ziare, di nuyu Sénégal gépp, di leen masawu, di leen balu àq, di baaleen àq ñoom ñëpp. Mais buur, yow dama laa naw parce que fi ma la nawee mooy yow du micro rek nga xam, yow Yàlla daa def nga am si ndoxu xam. Boo li may wax rek naan kenn ku nekk ki nga sentir ngay seetaan, mais yow bokk nga si ñi nga xamante ne dama doon sentir di la seetaan. Nañ waxante dëgg rek, man soxoruma, mais damay gis ngay wax yoo xam ne daanaka dañoo xaw a am verbe bu ñu bokk nuyoo, parce que lamb nañ koy séddale quoi. Lamb buñ ko séddalee ku ne gis sa bopp.
Dëgg la.
Lamb du da ngay wax dëgg rek ñëw bëgg laa xeeb naan da ngay xas kii. Non, non, du xas. Ana résultat yi, feeñ na wala feeñul?
Feeñ na.
Waaw, kon Balla boo amee contact day am dara.
Day am dara.
Parce que boo amul contact say tànk du dëgër. Loo entraîné entraîné amoo contact say tànk du dëgër. Mais boo amee contact buñ la dóoree da ngay réfléchir am dara. Tey bëre bi ñoom ñaar ñëpp joxe nañ fulla, joxe nañ fayda. Di ko nuyoo.
Avenir u Gris Bordeaux, ñu ci bari ñu ngi naan digganteem ak Lac de Guiers bi dafa mel ni waa Fass d'accord ñu. Ñu ngi naan digganteem ak Ama Baldé, mais dafa mel ni waa Pikine show ñu.
Maanaam gis nga moom, ah, Gris Bordeaux guy gi dara dàqu.
Waaw, moo gën a logique. Man combat ba laa gën a sentir.
Non, lamb da nga koy peese nga jox ko, parce que Gris nekkatul kuy jël yenn risques yu métti yi. Gris musuñu koo jox combat bu dul bu soog. Waa Fass nañ bàyyi xel si loolu, te yéen biñ ko yen moo diis, te yenu ko wàcce ko yombul, ndax drapeau Fass lay woyee.
Dëgg la.
Nit nag day juum, bu juumee dañoo war a xam ne daa juum, sportif la.
Mais Gris sax keroog joxe na li mu am lépp ci bés.
Non, de benn juum la am, benn faay rek, mooy bi mu ko waree songu songu ko, mais bi mu waree xeex xeex na, bi mu waree bëree bëree na, te bu jàppuñu ko rek mu daanu. Te wax dëgg Yàlla bëre bi fañ ko àgg, keneen ku dul Gris buñ la fa àggee ñu daan ko. Te da ngaa fàtte ni ki ko daan daan na ku ne.
Wallaay ndeysaan.
Gars yi nañ xool ki daan Gris.
Wallaahi.
Mais bu ñu xool Gris ni mu daanoo.
Balla Gaye 2 alias Cukkuli.
Oxo.
Ki daan l'invaincu.
Balla bu demee ba lay daan ñu naan yàqu nga. Non, lamb ñun ñoo ko bëgg a yàq, mais lamb xaajagul.
Lamb xaajagul. Mais coowul Boy Niang 2 Balla Gaye 2 teel a pàcc. Waaye nag coow lu yàgg la. Daanaka ëpp na 4 at. Bi dégol di génn di sëkkatal Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nag du ma bëre ak yéen. Jël rakam Sa Thiès sexal leen. Kon mën nañu wax ni ko coow lu yàgg la.
Waaw, gis nga combat boobu dama la doon wax teg jeexal, mooy combat boobu nag mooy teg jeexal si Guédiawaye. Ndax booy kii. Ah, Boy Niang bu daanee Balla Gaye day daan mag ak rak.
Dëgg la, dëgg la, matal na.
Am déet?
Matal na.
Day dugg kër gu kenn musta dugg, def fa lu kenn musta def. Boy Niang combat bi lu mu am rek da ko see xaru, ndax moo gën a féete booy. Mais na xool ki muy bëreel bu baax.
Kan la? Te Balla Gaye aussi am na largement le temps fii ak janvier pour liggéeyaat yaramam, def ko ni mu ko bëgg a def.
Moo tax ma ne ko long temps bi bëri na. Mën ngaa indiwaat kàkk ak rat. Boo indee kàkk rat, bëre bu neex lay doon.
Dégg naa dëgg.
Mais kii daan Yàlla rek moo ko xam. Ndax Pikine ak Guédiawaye derby la. Mais Balla Gaye am na ñaari bor yu mu war a jëli Guédiawaye. Kooku dañ koy taal projecteur yi, defal entrepreneuriat yi, jàkkaarloog Pape Sarr. Ndax Pape Sarr temps yi génneegul lu tàngul de. Pape Sarr, Zil Balde. Temps yi ñu ngi def effort si làmb ji.
Ñu ngi def effort.
Waaw.
Xam nga Balla Gaye de li muy joxe ci bëre, boo ñàkkul calculer day xaar ala kulli xaal. Balla Gaye de gëddkat la, day jëli. Boy Niang de bëre bi mu daan bëre muy fay. Gis nañu digganteem ak Lac 2, digganteem ak Tapha Tine, dafa bàyyi man na mooy xaarul, dafa attaqué ba li ko ci fekk fekk ko ci.
Boy Niang bu ma juumul bu daanee Balla Gaye day daan si luur yi, mais bu daanul Balla Gaye luur yi même si duggee daanul kenn lay doon.
Ah, bu doon
Na bàyyi xel loolu. Kon day wàccaat. Na combat bi moo ngi mel ne combat Ada Fass bi. Ada Fass jël na combat boo xam ne bu duggee day dugg cour de grand, kenn du ko téye.
Zarko.
Am de Ku daan Baye Mandione la daan.
maa daan Zarko yemalee mu delluwaat.
Ku bëree Gris Bordeaux ko mu daan moom la daan. Moom Ada Fass ki benn poids lourd dootu ko bañ. Mais bu admiwul day wàcc. Modou Lo ba muy dugg si poids lourd yi comme Boy Niang la. Dañ ne woon du si gagné. Mais fitam ak jomam ak ngorom moom la gagné ba moo yóbbu roi des arènes ba tey.
Tey Balla Gaye 2 tey freiné na Boy Niang, neex neex naqari Boy Niang day delluwaat ci suuf. Balla Gaye 2 daan Boy Niang, bu boobaa lu koy dese?
Non, boobaa day moom mën na tekki jox Sa Thiès mu doxal.
Waaw, waaye Balla Gaye 2 da nga cee Ci ay waxam barki de moo ñaay nee na couronne bi la soxla.
Non, Balla, déggoo li ma la wax. Balla, dama leen di ñaanal ñoom it. Gis naa fa benn clan bu ma neexul. Kooku dama kaa naroon a tënk ba dem te kii ah takkandeer, mais dama la siy ñamal titre bi rek. Mais xuloo, yow nan ngay gagné di gagné, commencé gagné di indi ay xuloo?
Waaw, biir Géejawaay.
Biir Géejawaay.
Warul.
Ban 100% moo xuloo?
Benn 100% xuloo.
Ban ay ASC, benn ay entraîneur yu mos a tëgg làmb Géejawaay la am.
Dëgg la.
Ñoo kon entraîneur yi booloo nañ. Entraîneur yëpp doon mouvement ànd doole làmb, nekk Géejawaay di liggéey, doon seen i mag. Ñoom waroon nañoo xool si entraîneur yi, xool benn exemple, xam ne comme que ñoom ñuy mag ñoo booloo, ñun ñuy xale ñu booloo. Balla Gaye bu bëggee Géejawaay réglé, day réglé wu. Ma wax ko ma làmb.
Moog Lac de Guiers, moog Lac de Guiers 2.
Yow nan ngay defee 100% Lac de Guiers ñëwul?
Thierno Gueye ñëwul.
Thierno Gueye ñëwul.
Te dëkk Géejawaay.
Te pourtant ñooñu dañ doon liggéey.
Waaye Pape Mama defoon na ci liggéey bu am solo ba bool leen ñoom ñëpp, Balla Gaye 2, Gouye Gui, Lac de Guiers 2, Less 2, nangam ak nangam. Mais est-ce que liggéey boobu jëraatul ku mel ni Pape Mama def ko?
Non, liggéey boobu bala ñoo jëm Pikine daa war a suude wu ba toog.
Waaw.
Mbooloo mooy doole. Pikine boo gisee li tax ñuy jël seen ndam yi, non, dañoo xaw a booloo tuuti.
Dañu gëm seen bopp.
Merci. Bi Ama suude woog ñooñu ba léegi ñu ngi liggéey fort.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Mais bi Ama amee problème, ñu naan mook Eumeu Sène daa am problème, Pikine ay jafe-jafe la amoon. Mais biñ demee ba nga xamante ni suude wu nañ, dañoo am dara. Waaye xoolal Yoof.
Benn lañ.
Yoof benn lañ. Yoof chaque année ñu jël pee.
Dëgg la.
Ñii ku xool si Yoof, Yoof ban biir yi lañ mos a indi?
Benn.
Malick Niang ma nekk tête de file, lan lañ ko may? Lan la ko làmb programme? Tey boo demoon Malick Niang mooy bëre fii. Lu dee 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 dina fees.
Dëgg la.
Ndax am na tur. Mbëri simple yi ban moo si am tur?
Kenn.
Waroo woon a jël ay poids léger dugal si biir.
Waaw, tournoi bi rek tey moom.
Waxa rek.
Ni mu mel ni moom warul sax.
Léegi am sa xaalis di wéet te xamoo làmb, man ngaa tëgg perte.
Mën ngaa tëgg perte. Doudou mu ngi noonu, le grand lambologue. Wax naa ko sànq sama njëlbeen wax. Bi mu ñëwee ci làmb dafa yokk waaye wàññiwul. Dellu ngeen analyse pertinent bi mu def. Waaye dinañ amaat yeneeni plateau ci yeneeni waxtaan yoo xam ne buur da koy jëli. Ñu toog waxtaan yeneen bés. Kon gars yi, ñu ànd ñun ak yéen doxal ak Bour Gueweul ci Bprod Média.